Rahmatullah, sama mbokki patriote yëpp, maa leen di bëgg bu baax te di leen saare. Des jours yëpp génn ma, mais parfois sama mbokki patriote dama leen di mere léeg-léeg. Bu dee dëgg rek Yàlla bëgg. Sama gars yi, nañu focus ci l'essentiel bi te jëmmi suñu borom tax. 85 seen ñoo dem bar sàq ci procès bi. Kenn warul abandonné, kenn warul ji ma bàyyi. Bu leen ay woyu, ay band yoo xam ne tekkuñu fenn, tojuñ fenn, ay paa jaaxaankat ànd ak ñoom ak ay boo yoo xam ne amuñu liggéey, amuñu dara, xëy di wax ak taxawaal rek moo nekk seen jëmm yi. Alors ngeen leen di taf def ay live guddeeg bëccëg ci ñoom. Lañ leen focus ci réew mi, focus ci projet bi, di fesal liggéey bi. Sama gars yi, lii moo fi nekk. Ah, président de la République mën na jóge fii.
Naby Vision.
Démb fële États-Unis nga dégg li ko Donald Trump wax, mu nekk jàmbaar lool, ma ngi fay def lu am solo. Duñ fesal demam bii ba àdduna yëg ne dem na. Sénégal la ko fi yóbbu ak njariñu réew mi. Kenn ku nekk dawal seen intérêt, moom muy dawal intérêt réew mi bu baax a baax, doon jàmbaar. Nañ leen focus ci réew mi, focus ci projet bi, ndax damaa xam ne bu dee ak bandi ak rokos rek ñii duñu seen morom. Mais bës bii nii yéen a leen koy may te waru leen leen koo may. Gars yi nag, kenn ku nekk delluwaat ci liggéeyam, ngeen liggéey bu baax te jàpp ci projet bi te jëmmi suñu borom subhanahu wa taala tax. Lii moo fi nekk. Mais am na ñoo xam ne yéen a leen di may promotion, yéen a leen di promouvoir, di leen taf guddeeg bëccëg, di wax ci ñoom te mën na ñàkk. Focus leen ci projet bi te jëmmi rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Nañ leen def loolu, sama gars yi. Ana problème bi?
Salaamaaleykum. Waa ma ne ay waay, ay waay, ñun ñu ngi nekk ci guerre bi di guerre ak ñee ñële opposition bu waaye di beq xay di bee ndekete instant ba ñuy xeex ko xuloo, suñu président baa nga ca Amérique di yor di fa dox tànk yu am solo. Monsieur le kii président Donald Trump accueillir ko accueillir bu seen kontaan ci moom, gërëm ko, gërëm patriote yi, xamal ni ko président Diomaye dangaa bëgg Sénégal, dama am kontaan ci yow, foo jaar bëgg nañ la, muy Chine, fépp foo mës a jaar. Wala président Diomaye moo demoon Chine, waaye damaa fàtte fan, maanaam daal loolu la ko wax. Xam naa da ko jaawale président Ousmane Sonko moo demoon Chine, waaye wax na ko lool ne ko foo jaar rek nit ñi bëgg nañ. Ndeysaan, ay ay, ñun xanaa dañoo dëgg liggéeyu jàmbur wala ñu sangoo garab gu ñun moomut, ñu topp golo yi rek, majorité yu ndaw yi ñii nekk fi nga xam ne saaga rek ak seen wax, topp leen di guerre di guerre ba suñu président bi lu mu liggéey nii mënuñu ko wax. Génn leen ci li ngeen nekk, ma génn ci li ma nekk, ñu àndandoo ñëw dugg ci lii ñu war a nekk, mooy liggéey président bi. Xam-xam nga projet yañ fa teg ak la mu jëlee Amérique, ah, ñu génne ko ci liste rouge bi. Am nañ lu ñu wax nag, am nañ lu ñu wax.
Naby Vision.
Génn leen ci li ngeen nekk, man ma génn ci li ngeen nekk. Ci li ngeen nekkoon kat laa nekk, dama cee boole sama bopp, waaye man génn naa ci. Ngeen ñëw leen ñu wax ci lii. Gis naa fi patriote yoo oyof nag, yoo xam ne lu ñëw yóbbaale la, ñu nekk fi naan ay bàyyi nañu, kii nañu, danoo dekk loo leen di découragé. Yéen ngeen di gaynde di fàkk tëdd, seen président bi di toj fii, président Ousmane Sonko di toj fii, golo yi nekk fi di calla calli, mooy ñii fi nekk ni opposition bi. Loolu daa jaram. Lii lañ doon nëbb, lii lañ doon nëbb, feeñ nañu nag. Lii nga xam ne teraanga ji ak sunu président bi, personnalité bi ci moom ak bëgg gi mu bëgg Sénégal, lii ngeen di nëbb, waaye du nëbbatu. Patriote yi, génn leen ci li ngeen nekk, ma génn ci li ma nekk, ñu génn wane li nga xam ne moo xew ci réew mi te bàyyi mbóot yële.
Ginnaaw bu président Diomaye rafetluwee effort yi Trump di def pour que jàmm am ci àdduna bi ak effort yi mu def pour que jàmm dellusiwaat Congo, ñaari projet yi le président Diomaye teg ci table bi. Bëgg na collaborer ak entreprise bi ñuy wax US Geological Survey pour que ñu évaluer ressources yi Sénégal am. Su ma juumul, nee nañ 950 milliards de mètres cubes de gaz yi Sénégal gis, ay entreprise américain ñoo tax ñu gis ko. Léegi bëgg na collaborer ak entreprise boobu ma wax pour que ñu xoolaat, gën a évaluer ressources yi Sénégal am. Deuxième bi, bëgg nañ jël benn zone ci Dakar def ko zone numérique. Gis nañ benn terrain bu 40 hectares. 40 hectares mooy bu ñu boolee 70 terrain de football environ. Mun na ko ëpp tuuti, mun na ko gën a tuuti tuuti tamit. Environ 110 terrain de football. Zone bu 40 hectares ci Dakar def ko zone numérique.
Naby Vision.
Terrain boobu soriwul ak géej bi. Léegi zone numérique boobu noonu mun na accueillir ay entreprises comme Google, Microsoft et cetera. Mun nañ fa def ay école yoo xam ne dañuy former askan bi et cetera. Zone boo xam ne numérique, su ma jumul, Afrique, Sénégal moo koy ñëkk am. Ñaari projet yi la teg ci table bi.
Ci gàttal, ci tënk, ci ni mu gën a gàttee, discours du président Diomaye ci kanamu Trump.
Bonjour à tous, na ngeen def? Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na avion bi sànq, départ jëm fi nga xam te moo di ci Washington, ndaxte foofu ci Amérique président Donald Trump dafa décidé ne dafa bëgg a dajeek juróomi réewu continent africain bi, ñu daal di toog waxtaan. Waxtaan bi nag du dara lu dul xool na la ñuy defee li nga xamante ne mooy léegi ay business. Président Donald Trump nee na ndimbal beeg, maye beeg, financement yooyu nga xamante ne daal dañ ko daan def jeex na. Li mu bëgg mooy nawloo réewu Afrique yi, ñu ñëw toog ci bët ak bët, waxtaan, def ay partenariat gagnant gagnant. Réew yi nga xamante ne ndax tànn na leen war a dajeeg seen ay njiitu réew, juróom lañu. Juróom yooyu nag dama leen koy citeel: Gabon la, donc Afrique centrale, ak yeneen ñeent yi Afrique de l'Ouest: Guinée-Bissau, Libéria, Mauritanie, Sénégal. Li ñu am en commun mooy li nga xamante ne moo di minerais yi ñu am ak métaux yi ñu am te Amérique soxla ko. Waaw, xam ngeen Donald Trump, kenn du leen ko wax, moom businessman la.
Naby Vision.
Voilà, dafa am lu mu ciblé loo xamante ne ñooñu dañu ko yore ci seen ay ressources, ci seen suuf si. Mu nekk loo xam ne Amérique soxla na ko ci wàllum approvisionnement, surtout ci li nga xamante ne moo di wàllum électronique ak énergie. Donc Amérique, xam ngeen dañuy utiliser loolu lu bëri bëri, dañuy defar aussi ay appareils ak yooyu noonu, te Chine mooy seen concurrent. Donc ñoom dañuy bëgg récupérer ñoom réew yooyu noonu. Fu mu toll nii toog ne dañuy waxtaan ak ñoom si yenn kii yi. Bu ma defee ay recherche, boo xoolee, parce que damay fàttali tamit ne fële ci Afrique centrale, xeex boobu nga xam ne am na ay centaines de milliers de morts yu ci am ci diggante Rwanda ak Congo, Donald Trump nee na noonu jubóole na leen ba nee na am na cessez-le-feu. Ñaari mbir moo tax mu def ko: mooy seen ressources yu ñu am yi moom soxla na ko. Comme par hasard lu Union africaine réussir def, moom Donald Trump ñëw na vite fait gérer ko, parce que bëgg na am prix Nobel de la paix, mais aussi bëgg na def ay business yoo xamante ne ci intérêt américain yi lay doon. Comme quoi suñu président africain yi mën nañoo reyante ay seen ay doomu réew di dee di dee di dee, benn Donald Trump ñëw toog wax ak ñoom, xeex ba daal di jeex. C'est extraordinaire. Donc boo xoolee déjà cinq yi mu sélectionné plus deux yi nga xam ne nee na jubóole na leen, ressources yi nga xam ne gis naa ne am nañ ko toujours ci métaux yi ak minerais yi ma leen wax, c'est stratégique: lithium, cobalt, cuivre, tantale. Ñooñu ñi nekk ci centre bi, yooyu lañ am. Boo ñëwee Afrique de l'Ouest, ñu ngi am or, am nañu bauxite, am nañu phosphate, mais surtout am nañu pétrole ak gaz. Donc Donald Trump xam na bu baax li mu nekk di def. Président yi ñoom ñu ngi dem pour dajeek moom entre le 9, le 10 et le 11. Nee nañu dinañ waxtaanee commerce, dinañ waxtaanee investissement, mais surtout des partenariats gagnant gagnant. Donc léegi mission bi ambassade yi di am ci réew yooyu noonu mooy fexe ba am le maximum d'accord ak gouvernement wu réew yooyu noonu dans l'intérêt des Américains. C'est sûr, Donald Trump moom li mu nar a défendre mooy intérêt wu Amérique ak américains yi. Léegi nag suñu réew yi ñoom ñoo war a am fulla tamit, am ay accords yoo xamante ne day nekk ci intérêt wu seen ay doomu réew ak seen réew, tout simplement. Donc lu fa jógee rek, incha Allah dinañ ñëw wax leen ko.